Asalaamaaleykum mbokki internetu Allô Sénégal, ñu ngi leen di dalaat ak jàmm ci bërëb boo xamante ne nii du ma ni sax tey gan lañ fi, parce que duggoon nañ fi, duggaat nañ fi. Internet yi duñu jug ci ñu duñu wax duggaatal leen ñu ci bërëbu Ndaam Kër Giri, parce que kat Ndaam Kër Giri lañ fa fekk. Tey fekk nañ fi ki nga xamante ne nii mooy sëñ Abdou Lo, ñaan ko borom distance. Ñu ne dañoo teel a jël suñuy distance, toogee nele à côté di wax ak moom, parce que li ñu gis ci moom yéeme na. Tengaado bi ñu gis ci moom, li nga xamante ne nii ay nomba nomba yi ñuy takk ci ndigg, moom jël na ko takk ko ci baatam, lu yéeme. Samp itam teg ay butéelam, ñemewuñ ko nag, xanaa dañuy wax nànk rek, dal nànk, parce que moom ci loolu lay woote, ci loolu lay dox. Boo leen ko gisee ak nu mu mënti mel, xam nañ ni ku dal la, ku teey la, ku maandu la it, koo xamante ne nii tey boo koy gis muy dox, da nga naan tekk toog di ko xool, di ko xool muy dox nànk di ñëw. Mu doon sëriñ boo xamante ni léppam kéemaan la, léppam kéemaan la. Kéemaanam googu noonu bokk na ci li nga xamante ne nii mooy ay mu di fajum olof, mu di li nga xamante ne ni tey mooy wàllum bayre. Bayre da koy def, muy def ñetti façon bayre. Lu ñu jaaxal ñun ñëpp, lu jaaxal ñëpp, te bayre yi nag bu ci nekk dafa am tur. Waaye tamit muy def li nga xamante ne nii mooy sawaat ci wàllum sàcc. Cey sëriñ bi fi mu nar a yóbbu rek moo ñu yéem. Leneen tamit mi ngi koy def muy tuul, tuul, tuul bi nga xamante ne nii ñëpp a ngi ciy daw di ko wuti. Impuissance, sangat guy gi ak li nga xamante ne nii mooy samp bi, yooyu yëpp da koy boole di ko def. Loolu nag dafa laaj tekk ak teey pour ñu mën a déglu bu baax a baax a baax sëriñ bi, mu détaillé ñu, wax ñu bu baax lan la jublu ci yooyu le faj, ak tamit xam-xam boobu noonu fan la ko tibbee, fan la ko jëlee. Waaye duñ ci yam, parce que dinañ xuus tamit ci actualité réew mi, parce que ku ko gis tamit xam ni xelam màcc na trop ci di wax muy am, ci di wax loo xamante ne nii ay conseil la yu muy jox ci biirim réew mi. Bokk na ci conseil yooyu dinañ soxla ci moom kàddoom ci wàllu politique, barricade ko li nga xamante ne nii chaque jour duñu jug te di leen ko xam ba màcc na ci wàll bi, parce que ñun kat dañoo yéemu ci suñu xam-xam dafa gàtt loolu. Waaye aussi tamit dinañ wax tamit ci li nga xamante ne Macky Sall bi, ba ci tamit jàll ci parrainage bi. Buñ ci jógee ñëw ci wax ci, waaye tamit dinañ jeexale wax ci ay révélation. Laataa loolu lépp dañuy bàyyi sëñ bi mu nuyoo. Ginnaaw loolu ñu agsi jàll doxantu nànk nag ci point yi nga xamante nii moom lañ cité. Sëriñ Abdou Lo, borom distance, ñu ngi lay nuyu.
Waaw sang bi, ñu ngi lay fay, di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Allô Sénégal yëpp.
Dëgg la.
Di leen wax ne ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci déplacement bi. Waaye yàq ngeen sama liggéey yëpp, ndax yéen a ngi ñëw fekk ma ci digg nawet.
Dëgg la.
Mbëgg maa def loo émission. Te loolu lu yéeme la ci man.
Dëgg la, ñu ngi ciy jégalu bu wér sëriñ bi.
Waaw, parce que man wàllum mbay dama ci spécialité.
Dëgg la.
Kooku Yàlla moo ma ko defal.
Dëgg la.
Te damay nekk ci tool, yow gis nga fi nga ma fekk.
Fi ma la fekk gis naa Gis naa loolu lépp.
ak li ma sol. Xam nga ko.
Gis naa Gis naa loolu lépp.
xam nga ne man ku mën a sañse la. Waaye tey da nga maa bett fekk ma ci àll bi. Yaag sama waa ji. Bëgg maa defloo ay révélation ci réew mi.
Dëgg la.
Bëgg maa laaj ci wàllu xam-xam.
Dëgg la.
Mais tey ñëw ngeen ci dëkk bu yéeme. Dëkk bu bari xam-xam.
Wane nga ko.
Dëkk bu bari ay mag ñu bari xam.
Wane nga loolu lépp.
Ay kéemtaan yu yéeme. Te tey bërëb bi nga ma fekk nii, kii gis na li fi jaar léegi.
Gis nañ. Gis nañ, suñuy bët may nañu. Sànq bi ñu la fekkee ci tool yi sax, sànq bi ñu la fekkee ci tool yi da nga ñaqantoo xeeb.
Sang bi, li fi jaar ak njabootam, su ma leen déglu woon rek musiba mën naa am.
Déet waaye
waaye pas ci man. Wallahi wal quraanul azim.
Loolu moom kéemaan la.
Gis nga ko, ngelaw li fi jaar léegi.
Ah de ñun kay, ñun boobu ba léegi, ñun instant bi déggoo sànq bi may commencé émission bi.
Kilifa la ak Kilifa la ak ay njabootam.
xaaral ma jël samay distance. Ah.
Wallahi ñoo fi jaar léegi.
Baa ñun dinañ ñu may.
Di dem xaw ma.
Ah.
Waaye am ngeen saas ndax maa ngi fi.
Ah.
Te li fi góor gi bàyyi woon jëgu fi.
Dëgg la.
Sang bi. Te ngaa de bii rek ma ko tegoon sa bopp, Yàlla faj sa aajo. Ndax jëmmi ki ko moomoon.
Dëgg la.
Ndax lii ndono la te dafa fort ci man. Li ma dond ci moom lépp, lii moo ma ci gën a ñor.
Tengaado bi.
Wallahi wal quraanul azim, te bu ma ko tegee ci sama bopp rek, am lu ma yëg.
Gis nañ loolu.
Ñu doxal ba ci kanam.
Gis nañ loolu.
Sëñ bi, gis nañ loolu mu doon aal yu gaa yu yéeme sax yu ñoo xamante ni tey dinañu yéem trop pour ñu jeexal émission bi sax ci ak xel mu daal, parce que nag ni nga commencé nii ubbee ko nii, tiital nañu te xam naa ñu yu bari ci ñuy seetaan après dinañ tiit, parce que tamit ngelaw li fi jaar moom laal na ba ci, jàll na ba ci caméra bi de, jàll na ba ci caméra ba ci micro yi. Te damay bañ sax parce que sànq ñu ngi doon am problème technique, sànq problème technique bi ñu ngi ko doon noté. Est-ce que du ngelaw loolu sax moo ko xaw a indil jafe-jafe noonu?
Sang bi.
Te li gën a yéeme ci yow mooy maanaam sànq dañ la fekk ci suuf si suuf si. Man daal pratique yi yow daal, yow man xaw ma dañ laa war a wax doxalal, xaw ma dañoo war a dox sa kaw, xaw ma nu ñu war a def.
Sang bi.
Waaw.
Gis nga lii ma samp fii ak xaatim bi ma def mooy suñu kaaraange ñun ñu fi toog. Kaaraange total.
Total.
Ba keroog ngay yegg fi nga jóge woon, incha allahu rabbi. Ci kattanu Yàlla.
Ci li nga def.
Zahir ak ci baatin. Te li ma la wax du deñ.
Dëgg la.
Lii ma xaatim nii, turu Muhammad la rek la.
Turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Te waxtu wooy julli di nga tudd yonente bi. Te amul benn rab wala benn jinne boo xam ne nii boo tuddee yonente bi dana la jege wala mu di la laal.
Dëgg la.
Sang bi, turu yonente bi li ci nekk kenn xamul lan la.
Bari na kéemaan.
Boo ko soppee sax dem aljana. Wallahi wal quran.
Boo ko soppee.
Ak bakkaar boo mën a def ci barke yonente bi, Yàlla mën na la ko jéggal.
Àjjana.
Mais gis nga xaatim bii, lu yéeme la.
Ci xaatim bi rek.
Ak lii ma teg.
Ak li nga sax.
Maanaam kaaraange total. Billahi barke alxuraan. Bu nit doon ñëw yor fetal du ma jóg. Bu la neexee bul jóg. Takkoo naanoo sanguwoo.
Sëñ bi takkuma tuul nag.
Garanti la. Toogal.
Garanti nga ma.
Fii nga toog. Ba ila ba ngay dellu fa nga jóge. Ci Thiès. Incha allah sama dëkku maam.
Waaw.
Garanti naa la. Incha allah.
Kon daal ñun ngelaw léegi yëpp yóbboo ñu jéem a.
Garanti naa ko. Dalalal sa xel.
Kon suñu xel dina dal.
Waaw.
Suñu xel dina dal.
Incha allah.
Suñu xel dina dal lool, waaye am na ñeneen ñoo xamante ne tamit seen xel dina dal tey buñ la dégloo, parce que ñi war a dalal seen xel ñëpp bokk na si ñi nga xamante ne nii rab dalee na sonal sëñ bi. Rab moom te yow jëfin gi nga def nii sax, jëfin gi nga def nii, maanaam sànq doxin bi ñu gisee doxin bi ngay ñëw, maanaam ak li nga bind rëdd yi ak biteel yi nga teg, yow moom rab ñemewu la.
Sang bi.
Ñun moom rab moom dañoo sonal.
Sang bi.
Waaw.
Ñun wàllu rab moom wax dëgg Yàlla dañ cee spécialité. Ndax loolu Yàlla moo ko def ci suñuy maam ba léegi.
Dëgg la.
Man rab duma ci xof. Barki alxuraan du ma ci tiit, du ma ci ragal. Ak ku mën a doon rab boo mën a àndal, du ma ci tiit, du ma ci ragal, du ma ci xof, du ma ci delloo avance.
Mais des fois ngay jëflante rab nag di nàcc.
Sang bi.
Deret.
Sang bi.
Waaw, yooyu yëpp la dal.
Nàcc deret ji.
Waaw.
Dafa fekk xamoo fooy jaar. Mais soo xamee fi ngay jaar, kooku du dara. Xamal sarax yi.
Rab bi du la mën a.
Mais sa téléphone bi code bi ci nekk boo ma ko waxul xawma ko.
Si, loolu am na.
Mais su ma la xoolee nga def ko, ma ubbi ko. Tey su ma la seetalee, dinaa xam rab bi nga àndal, ban rab la ak ban cosaan la ak fu mu nekk ak fu mu dëkk ak fu mu cosaanoo ak ban tefes lay fréquenté ak ñan lay fréquenté.
Ñan lay fréquenté. Kon daal rab dafa bari ay fréquentation.
Sëriñ bi, déggoo li ma la wax de.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dama leen di wax ba wax leen seen rab ban fan la dëkk ak ban heure la fay nekk. Am ñoo xam ne dama leen di wax ba wax leen seen rawaxaan kañ lay absenté ci ñoom. Xam nga ne ñu bari ñu ngi leen di liggéey jour bi seen rab di absenté ci moom, boo ko xamee, lu nit ki am gàllaaj gàllaaj, boo ko bëggee jàpp jàpp ko.
Boo ko bëggee jàpp.
Am na ñoo xam ne seen rab du absenté ba ilaa yawmi diin, kenn du leen jàpp.
Maanaam rab bu fa toogee.
Sang bi, rab dafa am doole ci nit. Rawxaan dafa am doole ci nit. Man sama rawxaan tey, su ma amoon dog bu ma jàng, boo jógee Thiès di ñëw rek, mu ne ma départ nga. Boo wàccee ngaay, mu ne ma wàcce nga ngaay.
Rab bi moo la koy
Boo yegsee Louga, mu ne ma yegsee nga Louga. Waaw. Yenn saa yi nit na ma départ naa, ma ne ko départu.
Ah sëñ bi, loolu moom kéemaan la.
Ma ne la.
Waaw.
Yenn saa yi nit na ma départ naa bërëb sangam, ma ne ko départ, mais gis nga wàllu rab, ku ma ci fekk si ma duma la.
Wàllum rab.
Kooku suñuy maam ba léegi.
Kon daal wàllum rab mën nañ ko bàyyeeg.
Yàlla dañu cee may. Boo nee ndaam kër giri, rab lañ lay njëkk a wax.
Ba ci à distance da nga koy faj.
Déggoo li ma la wax? Sang bi, à distance dama ciy ñaanal nit mu am bant.
Ah, à distance.
Ku nekk Mali, ñaanal naa ko ci mu am bant.
Waaw.
Nit ñu nekk ci digg gaal, nekk ci digg géej, nit woo ma na ma danañ dee. Ma tegal la vocal bi nga déglu.
Ah ah ah, loolu dina loolu kéemaan la de.
Sëriñ bi.
Preuve à l'appui.
Sëriñ bi.
Lii moom VAR am ci wàll.
Yàlla bëggul nit kuy wax te amul preuve.
Dëgg la.
Man jàpp naa ne lu nit ki di wax rek dafa war a am preuve.
Si.
Message bii, message u tay la. Mi ngi nii.
Message u tey. Message u tey.
Naka yitte yi, lépp jàmm? Naka waa Sénégal ba ñu ngi am jàmm bu baax? Ah waaw, ñun moom Yàlla def nañ dugg nañu incha Allah. Waaw, dugg nañ, def nañ daal, dugg nañ ci jàmm ak salaam.
Ah, lii kéemaan la.
Fabrication sëriñ
Waaw, non, lii dafa lii moom maa teg sama bët, audio bi ñu ngi koy dégg ñun ñëpp.
Déggoo li ma la wax de.
Waaw.
Lii moo gën a ndaw ci li may def.
Lii moo gën a
Su ma ne laa demal, demal. Su ma ne laa toogal rek, toogal.
Toogal.
Kenn du ko dindi. Yàlla moo ko may. Sëriñ bi, xam nga lu gën a neex ci àdduna mooy li ngay def nga man ko.
Nga mën ko.
Foo mën a nekk ci àdduna bi, boo ma woowee ba ma dóor sama allahuma bi rek, sa aajo faju. Ñaanal naa nit ku nekk Brésil, mu ne ma doom ji yow laa koy tudde. Ma ne ko jigéen la. Boo ko munte tudde soxna Jaara, tudde ko sa yaay.
Loolu kéemaan la.
Déggoo li ma la wax, dane ma sama doom bu dee góor yow laa koy tudde. Ma ne ko Yàlla def na jigéen lay nekk. Fekk wan nañ ma ko ci gént. Ma gis ko, woo ko ne ko defal saraxu nangam ak nangam ak nangam. Boo ko deful bu juddoo du fi toog.
Kon yow dañ lay won ci gént ba ci si gént.
Sang bi, sama rawaxaan bu ma maa ko tàggat. Lu ma bëgg loolu la may defal. Yilifu ma, maa ko yilif.
Yaa ko
Am na ñoo xam ne nag seen rawaxaan moo leen yilif.
Moo leen yilif.
Liñ bëgg la ñuy def. Fu ñu toll ñu ngi rey ngir am lu ko neex. Doxuma ci loolu, tur Yàlla ëpp doole lépp.
Kon yow rayoo, yow doo tuur deret.
Maa ngi tur deret, mais ci kaw may def samay saraxi bopp. Parce que ñaankat bu dul tuul deret, day bari lu muy tëju. Bi ci des mooy dana bari lu muy feebar. Bi ci des mooy dana bari lu muy tukki. Parce que tuur deret dafa baax. Parce que dafa am ñu nekk ci suuf ñoo xam ne deret jooju la ñuy dunde te dañ ko soxla.
Ci suuf si.
Waaw.
Loolu kéemaan la.
Dañ ci am soxla.
Soo ko dégg.
Ma ne la, bari na jigéen ñoo xam ne nii Bari na ji, am na loo xam ne tey moo ko bëggoon a def jigéen pour jàpp ko.
biir suuf.
Jamono ji muy gis mbaax, laay ray laay laaj rawxaan bi ne ko ban bis la.
Ah, mais loolu sëñ bi moom loolu.
Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Jigéen, début weer wala jeexantalu weer bi ci lay gis mbaax. Mais su ma tàggatee rawxaan bi dana ma wax ban bis lay commencé gis mbaax.
Lay gis mbaax.
3 fan yooyu, am na ñeenti baat yu ma ciy wax. Sum mun a mun ak la ca des. Lu ma neex ma def ko ci.
Ah.
Sang bi.
Kéemaan.
Xam-xam fii la teere.
Non, loolu moom, loolu dañ koy gis nii, dañ koy gis nii, dañ koy gis, mais aussi dañ koy dégg lu baree baree bare.
Li gën a neex ci àdduna mooy nga xam li ngay def mooy lan. Li gën a neex ci àdduna mooy nga gëm Yàlla. Man li ngay def. Man nee naa la, bu ma nit kalaamee ci Allô Sénégal, tëj leen sama émission yëpp te bu leen ma jëlati.
Ca commentaire ya la kon.
100 personnes, bu ma leen fajoon, bu néewee ba néew, ñaar ñoo ci dul am résultat.
Ñoo ci du am résultat.
Ñi ci des ñëpp Yàlla dana ci def tawféex.
Kon yow Yaay borom résultat.
ci sama barke baay.
Yaay borom résultat.
Wax nañ ko de.
Wax nañ ko.
Waaye waxuma ko man.
Wax nañ ko.
Parce que luñ la waxal moo gën li nga wax.
Non, wax nañ ko. Man dégg naa ko, keneen dégg na ko. Wax nañ ni yaay borom résultat, mais ci résultat yooyu noonu tey ci côté rab bi, impuissance tamit da ciy juddu, te yow nee nga mën nga ci côté rab, macha Allah. Tey yow rab maanaam liggéey boobu moom.
Macha Allah, sang bi. Ku tëlee sax mën naa koo faj à distance.
Ku tëlee.
Waxuma ku ko judduwaale, ku mu dab wala nga néew kattan. Am na dog bu ñuy def ci aaya xuwa yi nekk ci alxuraan. Aaya xuwa, xam nga xuwa mooy firi kattan.
Kattan.
Am na luñ ciy def, boole koog rakkal ak sàngam ak sàngam ak sàngam, suul ko ci bërëb sàngam, ba ilaa yawmil xiyaamat dootoo tale. Ci kattanu Yàlla.
Mais nag sëñ bi nag dafa bari ñoo xamante ni ci société bi ñoom dañuy fooy seen ndaw ba pare tourné di bëgg a wut ay.
Ma ne la fooyal sa ndaw. Defal lu la neex. Boo ñëwee ma faj la nga amat kattan. Loolu sama yoon nekku ci.
Waaw sëñ bi nag, loolu nag kéemaan la nag, loolu kéemaan la, parce que tamit tey nit moom nit du jug fooyee ndawam ba xolam sedd, tourné di wut kàttan ñu ko ciy dimbali. Loolu tamit mi ngi mel ni nit ki di la ñëw di la liggéey loolu bon rek nga defal ko ko.
Bokkuñu. Ki fooyee ndawam moom la concerné. Man lii sama liggéey mooy ñaan.
Da ngay ñaan.
Waxuma da ngaa fooyee sa ndaw, da ngaa ñëw na ma amatuma kattan. Lu ci sama yoon. Boo ma fayee rek ma defal la ko. Waaw. Balil insaanu ala nafsihi bashira. Kenn mënut a xam nit ba gën koo xam boppam ak Yàlla mi ko sàkk. Point.
Waaw, man télé boobu, man li may dégg, man télé bi si góor rek laa koy dégg. Lan moo tax télé amul ci jigéen?
Jigéen day télé.
Jigéen day télé.
Wallahi wal qur'aanu asim. Am na jigéen ñoo xam ne weer wi benn yoon lañ ciy sëy.
Duñ ko sax bëgg.
Duñ sentir.
Duñ ko sentir. Am na jigéen ñoo xam ne booy sëy ak ñoom duñ yëg bànneex. Loolu du tële.
Waaw, tële la.
Am na jigéen ñoo xam ne tey bu leen góor takkee, bu leen jegee, ay puub la leen di xeeñ.
Ah.
Da ngaa xam lu ko waral. Loolu daaw tële da ko weesu.
Tële la, tële, mais loolu du liggéey.
Ma ne la, gis naa jigéen goo xamante ne bu jegee jëkkëram day xeeñ. Te dañ ko ko def.
Dañ koo liggéey.
Mais bi ma ko digalee benn tegtal ci meewu bëy ak meewu xar ak meewu nag, bu ne nag dafa am bërëb bu mu koy wute, dëkk bu mu koy wute.
Bu ne daa am fu.
Boole ko ñetti ndoxi teen yoo xam ne benn du ci bokk ak sa morom. Boole kook sangam ak sangam ak sangam, boo ko sangoo rek mu deñ. Te laajuma ko ci ñaar dërëm. Waaye li ma la mën a waatal mooy fii ku fi yegsi dootoo ko dolli.
Kon yow da ngay faral di def gratuitement.
Sëriñ bi, bari na yoo xamante ne bu ma jàppee tegtal laa lay jox.
Tegtal.
Mais dafa am yoo xam ne kenn du ci joxe tegtal. Faw nga jóg guddi. Ndax fii ñu nekk nii toog naa fi guddi ba tàyyi.
Fii nii.
Ma ne la su ma amee lu ma ñor dëgg, fii laay ñëw.
Fii moom duñu fi ñëw guddi ñun. Ñun moom xalaatuñ fee ñëw guddi.
Gis nga kii. Bi gars yi xamee ne dañ fiy def émission.
Dëgg la.
Bi ñu yeggee ci tool bi loo gis? Jaaruñu nii.
Si.
Ba sang bi di ma wax naan ma waaw lii baa du yegg si, ma ne ko déedéet, xam nañ fañ jëm.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Loolu moom boobu ba léegi ñu ngi koy ñun fi mu toll nii dañuy sentir, ñun dañuy sentir, maanaam sentir bi, sensation bi day mel ni daa am loo xamante ne nii dalay wax.
Tant que pare ñu rek gars yi duñ yegg si waat de. Incha allahu rabbi. Mais jaar nañ fi léegi. Ndax xam nañ ne sang bi day yegg si tey.
Dëgg la.
Te ñoom xam nañ man ak ñoom nu muy demee. Te avant may ñëw defal naa leen seen mbir. Pour ñu dem.
Yéen da ngeen am secret yoo leen.
Bari na ñii. Tant que waxoo leen ne leen jour sangam soxla naa fii, am loo fi def, duñ la abal. Mais bi ma jubee fii rek gis nga ngelaw li.
Ngelaw li, waaw.
Ak njaboot gi.
Non, ngelaw li nii la jaar.
Ndeysaan.
Nii la jaar.
Ñu baax lañ.
Kanam.
Waaw, ñu baax lañ. Waaw, ñu jàll.
Ñu jàll.
Waaw, kot la. Waaw, te kenn du ko feeñal. Parce que am na loo xam ne kenn du ko wax ba mu jeex. Waaw, te yaa ngi may tàngal nag.
Ah waaw, non sëñ bi nag faaw nga tàng, sëñ bi faaw nga tàng, parce que xam nga lu tax nga war a tàng? Parce que nit ñi ñoo soxla tàngaay bi, nit ñi ñoo soxla xam, nit ñi ñoo soxla xam-xam, xam-xam la nit ñi soxla. Te tey yow ku la xoolee dèjà dina gis xam-xam.
Sëriñ bi, déggoo li ma la wax, dama ne la. Wàllu kayit en distance.
À distance kayit.
Jigéen bu taxaw à distance ku ñu dëddale ak sa doom. Incha allahu rabbi, borom 15 jours yi sax am na ñu ma koy tudde. Borom 15 personnes 15 jours.
Am na.
Parce que liggéey bi 15 personnes ngay jël. Boo ko xasee ba am nombre bi jeex na.
Kon daal yow Yow da nga bari tur.
Kenn mënatu cee dugg. Sang bi, tur yooyu yëpp du ci man. Résultat yi la nit ñi di la ko woo.
Borom résultat.
Borom 15 jours, borom distance.
Borom résultat.
Ndax koo ñaanal à distance mu am doom, loolu yéeme na sang bi.
Borom résultat.
Te joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, joxoo ko mu takk, joxoo ko mu sangu.
Dëgg la.
Nga ñaanal ko à distance. Loolu suñu borom la.
Kese.
Yàlla mooy maye.
Donc
Lim def na ko ñëpp nangu.
Mais yow li la Yàlla defal nii, li la Yàlla defal, gis nañ ni dëkk bi yëpp nangu nañ ko, dëkk bi ñu nekk nii ndaam kër giri ñëpp na d'accord nañ ni sëñ Abdou Lo borom xam-xam la, sëñ Abdou Lo ku yéwén, ku tabe, ku baax la. Mais naka noonu ko dëkk bi xamee, est-ce que yeneen dëkk yi ki ko wër ñoom ñi ngi xam ni?
Sëriñ bi, aka neexoon émission bi am woote. Aka neexoon émission bi doon en direct, doon télé. Wallahi wal qur'anul azim.
Fa lañ jëm, nit ñaa koy laaj.
Da nga dégg ay résultat, dégg ay résultat, dégg Serigne Abdou Lo ba da ngay mujj découragé ci man.
Fa lañ jëm.
Dama lay envoyé ay message ba nga découragé. Envoyé naa nit ay message ba mu ne ma bul ma envoyé ti message, ndax xam naa ne yaay borom résultat.
Yaay borom résultat, yaay borom résultat. Ñu gis ni tamit bayre yi yaa ngi ciy def ay résultats yu jéggi dayo.
Sang bi.
Bayre yi moom tey moom bu ñuy dem dañuy jox bayre.
Sang bi.
Ci bayre, man bayre bi ma bayre benn bayre bi.
Waaw.
Loo laal bi, loo laal boobu, bayre boobu faaw nga jox ñu ko.
Sang bi.
Non, bayre loo laal bi moom faaw nga jox.
Sang bi, maanaam dama wax benn waay, jox ko benn bayre, na ko sangoo ko. Ndeke da cee wiso, da cee sang oto bi.
Oto bi la ci sang.
Wallahi journée bi yëpp ñu di ko woo téléphone.
Moom daal oto bi moom.
Oto bi day jaay, oto bi day jaay, oto bi day jaay, oto bi day jaay. Woo ma na ma waa sëñ bi, man day wax dëgg Yàlla damaa def lépp. Ma ne ko loo def? Mu ne ma bayre bi ma joxoon dama cee laal laalale ci oto bi. Ci suba ba léegi sama téléphone coupé wul. Ma ne ko yaa ko tey. Sa yére bii boo ko ci laalee mu jar.
Mu jar. Baa du ma dox kon ñu summi ma.
Doo ñibbi Thiès.
Ah, loolu de kéemaan la. Kon
Booy ñibbi moom yeneen yére ngay sol.
Ah.
Waaye du doon yére yi.
Kon daal bayle bi daal warul.
Boo koy diwoo tëjal sa néeg. Nga summeeku diw, boo paree solu.
Boo paree sol.
Loo bañ mu jar bu mu ko laal. Moo tax ñu tuddee ko noonu.
Loo laal.
Jeex na.
Loolu Terrain bu laal mu
Terrain bu mu laal mu jar. Oto bu mu laal mu jar. Jigéen bu mu laal nga jar.
Ñi lay déglu ñu bari dañuy jaay ay terrain.
Déggoo li ma la wax de.
Ak ay oto.
Ma ne la Dakar dem nañ di jëndi oto.
Waaw.
Mooy sama oto bu rouge bi nga gis.
Dëgg la, oto bi.
Nga may laaj naan ma sëriñ bi, nit ñi di indi ay mbaam ak ay fas ci àll, nga indi ko oto 14 millions 500.
Waaw, man kat loolu damaa yéem. Loolu kat damaa yéem. Oto bi kat dafa nekkul oto boo xamante ni kat day doxantu ci genre environnement yi.
Sang bi.
Man moo ma yéem.
Ñun fii la ñu am, àll bii.
Waaw.
Moom la ñu am. Su ma yoroon oto 1 milliard, dama koy xëyee fii ci àll bi. Lu ci sama yoon.
Ah, oto bi de tarkalla, macha Allah.
Nit ñu baax ñi rek.
Oto bi de macha Allah.
Nit ñu baax ñi rek. Ak résultat yi.
Ci oto bi.
Ci oto bi rek. Te nee naa la jamono ji amuma temps. Maa ngi jéggalu ñëpp ñi may woote jotuñu ma. Ku may woote jotoo maat, bàyyil ma message.
Da nga jafe. Sànq bi ñuy ñëw dañ la woo ba sonn. Xaw ma sa téléphone da nga koo fay, xaw ma fayoo ko, xaw ma nu mu demee noonu.
Sang bi Wallaay liggéey bi la rek.
Mais kéemaan la.
Ndax jamonoy nawet la ñu nekk. Te heure bi waroon na maa fekk ma gont ci tool yi. Waaye fekk nga ma fi. Nga ma nañ def émission, mu ne la mukk. Ndax tey dama nekk ci tool yi. Nga ne ma dimbali ma rek. Ndax jamono yëngu na.
Ah waaw.
Mais tey incha Allah dinaa la wax lu yéeme.
Si.
Ci kàttanu Yàlla nañ doxal ba ci kanam.
Xam nga loolu taxoon ma ne la sànq ni la émission bi faaw mu am. Ba nga nee ma da nga nekk ci tool yi, man la émission bi faaw mu am parce que nit ñee koy laaj, du ñun Allô Sénégal, mais nit ñi ñoo koy laaj, téléspectateurs yi ak internautes yi, ñëpp ñoo nit naan dem leen, dem leen, dem leen sëñ Abdou Lo, sëñ Abdou Lo, sëñ Abdou Lo, borom distance, borom distance. Tey ci distance boobu fekk nañ fi bayre loo laal, waaye am na beneen bayre tamit bu ñuy dégg sëñ bi. Bayre boobu tamit bayre bu ñu yéem la loolu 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 loo bañ mu jar.
Sëriñ bi, loo bañ mu jar. Même boo doon woo indi conteneur. Bayre bi laale conteneur bi Europe. Bala ngaa yegg si conteneur bi jeex.
Conteneur bi jeex.
Dañ la koy commande lépp. Soo ko wàccee ay mbalit moo ciy des. Mais lépp loo xamante ne ni chargé nga ko ci conteneur bi, day jar.
Day jar.
Boo doon jaay avion laa la wax, avion. Nga wis ko ci avion bu mu ko laal.
Bu mu ko laal.
Bu ko laalee day jar. Déggoo ma ne la lu mu laal ci kattanu Yàlla. Bu dee loo soxlawul. Wala nga sangoo ko, même boo yoroon ay kayit jaar fi ñooy la ndax kayit yi day jaay. Yàllaa ko def, mënuma ko, duma ci lenn. Lépp suñu borom la. Ak sama barke baay.
Borom distance.
Moo tax ragaluma dara.
Borom Borom distance Borom distance.
Yàlla na ko Yàlla yërëm. te jéggal ko.
Cey borom distance. Tey ci distance boobu daje nañu ak ñu bari. Ñu bari wax nañu tamit leneen li nga xamante ne nii tey moom moo yow yaa ubbi. Yow daal maanaam ubbi nga fi mboolem mi nit koo xamante ne nii day jaay, moo xam day def dara.
Sëriñ bi.
Bayre ubbeeku boobu noonu.
Sëriñ bi.
Waaw.
Ay sëriñ sax laa la wax, ay sëriñ.
Da nga leen
Bari na ñu may gis ci internet bi. Dañuy ñëw fii di ñaan lu ci wàllu bayre.
Ci bayre bi.
Pour sangatu, pour nit ñi topp leen. Man soxlawuma loolu. Man du ma wuti kenn. Ku ma soxla yaa may fekk si fii. Te boo ma déplacé, lu ko jar nga may déplacé.
Ñun dañoo la fekk si. Ñun moom dañ laa fekk si.
Déggoo li ma la wax de. Ku ma déplacé, lu ko jar nga may déplacé.
Lu ko jar.
Man du ma déplacé ci ay caaxaan de. Du ma n'importe quel.
Lu ko jar.
Pour di lambar lambar yi nii ci mbedd yi.
Mais ba bokk tamit ci sëriñ yooyu di laaj prix yi seer yooyu.
Sëriñ bi, lu ko jar rek moo ko jar.
Waaye non, dafa am sëriñ yoo xam ne dañuy laaj lu seer.
Waaw, lu seer.
Seeroo.
Boo laajee lu seer, ñu laaj la lu seer.
Yow kon da ngay laaj lu seer.
Déggoo li ma la wax de. Boo laajee lu seer, sëriñ bi, xam-xam bi dañ koo tarbiyu.
Waa
Te du benn fan, du ñaari fan.
Xam-xam moom lépp a seer.
Képp koo gis rek ak fi ama amam toll. Parce que ñëpp yamuñu nag. Yàlla dafa may ñi ñàkk ñàkkal ci. Waaye ku ñu war a dimbali, boo ñëwee ñu dimbali la. Ak som boo mën a yor, soo ñëwee ci kattanu Yàlla, la nga bëgg danañ la ci jàppale.
Kon yow di nga maye ay garab gratuitement?
Sang bi, garab kenn du ko maye.
Ah.
Mën na ñoo maye secret, mais garab Am na ñoo xamante ne nii
Léegi looy wax ñi koy maye nag? Waaw.
ñu bari fay nañ ci wàllu ñaan. Nit dañ koy yanu guddi indi ko rek na la kii de biir bi day metti. Est-ce que xam nga luy metti biir bi? Wala ñu yanu ko indi ko na la rab da koo jàpp. Est-ce que xam nga ndax rab a ko jàpp? Pourtant sunguf soos nga koy jox. Boo tëddee yow ñu duma la.
Ci sunguf soosu noonu.
Na ko jaral moom mi ko indi. Nga ne ko taa nga may jox.
Ba bokk la sunguf si may gis nii.
Sëriñ bi.
Ah.
Yow sax yaa dugg foofu.
Ah.
Gis nga kii?
Waaw.
Lu yéemee ngi nii, kii mooy xay.
Xay.
Mais xay yi ngay dégg bari na de. Mais kii doo ko gis.
Kii de bariwul ba Kii seetlu ma ko.
Ma ne la.
Kii moom fu ma koy gis tamit.
Doo ko gis.
Ah, kii tamit de, kii tamit de moom.
Am na yoo xam ne boo ko naawalee du naaw. Larax lay nekk. Mais kii bariwul loo koy gis.
Kooku keneen ki nag moom.
Kii moom liñ ciy liggéey dafa bari kii.
Am na benn aaya bu muy àndal ci Alxuraan. Boo ko wisee sa kër, jaan du dugg.
Jaan du Ñu ngi ci nawet.
Saytaane du dugg. Nitu guddi du dugg.
Jaan.
Nit ku bon du dugg. Njaalokat bu fa dugg day yomb.
Ah ah, xanaa kon après day demaat ji wuti garabu.
Déggoo li ma la wax de, kenn du ko faj ba ilaa yawmi diin.
Impuissance.
Képp ku njaaloog sa jabar, kenn du ko faj.
Mais bu wutee garab impuissance nag?
Boo amee jabar juy njaaloo sax na ko laal. Dootu génn sa kër ilaa yawmi diin, dootu njaaloo te góor te yow rek lay yem.
Ci yow rek lay yem.
Muy góor muy jigéen.
Mais loolu raar na nag sëñ bi nag, loolu dafa jafe. Loolu moom xam naa ne moom xam-xam boobu moom, ah, xam-xam boobu de moom ku ko xanaa ci yow lay ñëw.
Sang bi. Sang bi.
Waaw.
Gis nga kii li muy tuuti tuuti tuuti.
Kii ma kii yéeme ne sànq yow bii nga jàppoon doon.
Sëriñ bi, kii biteelu boo ci laalee lu ëpp biteelu laj koloñ.
Waaw.
Boo moytuwul di nga def musiba. Da nga mujj di làqatu ji ci wàllu jigéen.
Ci wàllum jigéen.
Kii.
Waaw.
Jigéen ñi dañ lay topp ba yow da ngay tiit.
Ah.
Ma ne la.
Kon daal lii moom
Waxuma la ay jigéen ñu ñàkk fay naan la dugalal ma crédit de. Ay boroomi alal ñoo lay gis di la sopp te duñ ci man dara. Yàlla moo koy def. Duñ ci man. Lu Yàlla dogal nga ne du fi amee. Buy am doo ko yëg.
Kon daal lii mën nañu koo jël def lu ñu neex.
Incha Allah.
Lu ñu neex.
Ci kaw ma jox la ndigal li rek.
Ñu def lu ñu neex.
Waaw.
Léegi yow boo ñu joxee ndigal ñu dem def lu ñu neex.
Kii bu ma la joxul ndigal, boo ko laalee. Ah, du ma ne dootoo téye 1000 francs waaye du gaaw de.
Xam nga looloo tax ñu jël suñu distance boobu ba léegi, borom distance ñun de looloo tax ñu jël suñu distance toogee ne parce que bëgguñoo jege benn mbir bi nga tracé fii nii.
Kii lu ma la fi joxul ndigal doo ko laal.
Waaw, moo tax ñu sori.
Gis nga yii. Am na lu ma la ci waxoon bañ dajee maag yow Thiès. Ma yàkkamti lool.
Dëgg.
Nga ko ne ma borom distance. Dimbali ma ci samp bi.
Ah waaw, samp ba. Samp ba.
Mi ngi nii.
Samp bi.
Kii bu ma la bëggee samp guddi laa jóg. Su ma la ca sampee ba xëy suba jël ko. Loo waxati waaw la ñuy wax.
Dëgg la.
Muy président, muy député, muy ministre, muy nga bëgg a falu place boo mën a falu. Kii buñ la ci sampee da ngay doyal, da ngay mujj naan patron bi bëgg naa bàyyi. Mu ne la doo dem.
Ah, ci samp bi rek.
Kii buñ la ci sampee Kii maa koy sempi.
Maanaam daal yow yaa koy sempi. Pour mu dem.
Képp ku ko sempi, dootoo ko dolli ba ilaa yawmi diin.
Yaa koy sempi. Kon yaay samp, yaay sempi.
Kii bu ma ko sampee fii, jinne ñeme koo laal, rab ñeme koo laal, xuddaam ñeme koo laal, wàll yu ñeme koo laal.
Dara ñeme
Man mi ko fi samp rek maa koy dindi.
Kon li yéeme na.
Ci sama barke baay.
Li dëgër na. Mais man nomba yi nga takk nii, avant ñuy ñëw ci leneen, nomba yi tamit, nomba yi moom loolu ciy wax ci nomba yi Ah.
Kii kaaraange la rek. Pour man, ndax man su may génn, damay aar sama bopp, ndax man képp nekkuma fi.
Waaw.
Su may génn nag, Dama am ñu may àndal te équipe lañ.
ay àndandoo. Mais ñoom mënu leen wax, équipe bi mënu leen wax ñu toog xaar ñu bañ pare.
Sang bi kon du baax. Parce que am na ñu nekk fii ñoo xamante ne boo indee ñooñu ñemewuñu leen. Te faw nga ànd ak ñoom pour ñu dimbali la ci wàllu yenn yi. Waaw, bu dee wàllu kaaraange kooku tiituma ci.
Tiitoo
Pour ngelaw di ma dugg ak jinne di ma lii ak lii. Tiituma ci. Sama baay defal na ma lépp. Doo ko dem.
Defal na la lépp, am nga lépp. Koo koy borom distance, borom distance kéemaan, borom distance ku yéeme, borom distance. Ñu waxtaan ci lu bari. Samp bi moom lañ mujjee point boobu noonu, waaye tamit sangatu guy gi, sangat guy gi moom, sangat guy gi moom.
Gis nga guy gi ñu romb.
Waaw, guy gi waaw.
Du jar ngay ñëw de. Sa tur.
Waaw.
Sa turu yaay. Sa date de licence. Ma wax la li ngay dooni ëllëg.
Ah, maanaam da ngay prédire.
Ma ne la.
Yow daal da ngay wax nit ki li muy dooni ëllëg.
Ko ñetti composition, ñetti sunguf yi may composé.
Waaw.
Bu ma ko dóoree garab gi, da ngay gis ni muy ñore.
Ah. Ni muy ñoree.
Bu dee rab dafa nekk ci yow, Noonu la koy lakke.
Ñu ngi nawet.
Bu dee liggéey dafa nekk ci yow, noonu la koy lakke. Bul déplacé wu.
Si.
Nekkal Europe, nekkal Asie, nekkal Amérique, nekkal France, nekkal Italie. Samp bi gars yi xam nañ ko, defuñu. Bañ ñamee borom distance ba léegi.
Ci samp bi.
Dematuñ fenn.
Ci samp bi.
Ci samp bi. Man damay jékki-jékki nit woo ma, na ma dañ maa booleeg yow. Te man xaw ma sax ki ko booleeg man. Résultat rek mu wóor.
Tey résultat baa ngi nii ñuy gis, résultat baa ngi nii ñuy gis ak aal bu jéggi dayo, aal boo xamante ne damuy wax da ngay gis ñaq bi di wàcc si suuf. Koo koy borom distance, sëñ Abdou Lo. Tey ci samp boobu sax la ñuy gën a taxaw, gën cee samp ñun tamit suñu loxo ñu nekk Europe.
Sang bi.
Waaw.
Nee naa la ñi nekk Europe ñoo njëkk a xam samp bi sax ñu nekk Sénégal.
Kon daal yow Europe da ngay liggéey ak ñoom
Xam nga nit ñi nag defuñu, dinaa la wax benn ñaari baat ñu jàll. Nit ñi kiy wax dëgg ak kiy fen xam nañ ko.
Dëgg la.
Dara jotu leen. Te bari na journaliste yoo xam ne ñooy wax sëriñ bi loo xam ne amul.
Waaw. Amul.
Te bu ëllëgee bu Yàlla duma sëriñ bi boole la ci.
Dëgg la.
Parce que kenn du taal sëriñ ci ka yaa man lii te mënu ko. Bu lekkee xaalisu nit ki ci loola, boo ëllëgee Yàlla sédd leen duma yi. Ndax boo tegtalee nit naka jumaa jaa ngi ne, bu jullee Yàlla séddale leen yiw bi.
Kéemaan la li nga wax.
Moo tax journaliste yi nañ def attention.
Journaliste yi.
Ci yu bari. Parce que ñu ngi def lu dangereux.
Journaliste yi.
Jaay nit ki te mënul li muy def.
Ah.
Mu nax nit ki lekk xaalisam.
Te mënul.
Billaahi.
Te mënul.
Bu amee sa numéro kalaame la ak moom. Bu ko amul ñaanal la Yàlla. Te nag ñaanu ku ñu tooñ Yàlla du ko delloo. Def leen attention.
Dëgg la, c'est que nag corruption bi daa bari ci wàll bu nekk, corruption bee bari ci wàll bu nekk moo tax.
Sëriñ bi Corruption. Yàlla moo ko gën. Boo xalaatee bis biñ lay teg ci kanamu jàkka ji la mës la. Boo xalaatee jaag biñ la war a teg muy aw dénk ñu war la cay yóbbu. Boo xalaatee say guddi gi ngay njëkk a tëdd ci biir suuf. War ngaa bàyyi xel lu bari. Parce que alalu àdduna jarul yenn yi.
Dëgg la.
Man boo ma naree fontoo ma ne la demal feneen. Te yàgg-yàgg da ngay retourné ñëw ci borom distance.
Dëgg la.
Ndax mooy faj aajo yi, xam nga ko defoo. Ku ma fi teggi di nga retourné.
Dëgg la. Ah waaw, loolu de teg nañ ci suñu bët moom. Loolu de dañ cee teg suñu bët.
Sëriñ bi Sëriñ bi, ku ma fi teggi di nga retourné.
Nañ.
Mais jamono ji jot gi bariwul. Ku ma woo maa ngi lay ñaan. Boo ma jotul bàyyi ma message bu gàtt.
Ah.
Bu guddee du ma ko liir.
Ah, bu guddee doo ko liir. Kon amoo temps, loolu mooy amoo temps. Borom distance amul temps. Léegi leneen li nga xamante ne nii dugg dinañ ci dugg rek avant ñu dugg ci actualité bi, mooy dañoo jënd garab goo xamante ne nii garab gi yéem nañ lool. Garab gi mu ubbee ko ci tronc bi nii nii, garab gi tey lan la
Garab gi Garab gi rat la.
Rat la.
Tarat ku ne xam na li muy faj dafa bari. Bari na jàngoro yu nit di tawat. Tey reenu rab ak xob yi rek da koy faj.
Dëgg la.
Bari na jàngoro yoo xamante ne ni ci wàllu biir lay nekk. Kii da koy faj.
Dëgg la.
Zuyina lil naas xubbu sahawaat. Boo ko bindee ba ca aaya ba fa mu yem, nga boole ko ak alam nasra.
Dëgg la.
Alam nasra boo duggee miim yi da nga koy ubbi nga def ci Muhammad. Boo ko sangoo foo taxaw ñu ne la waaw.
Foo taxaw, foo mënti taxaw.
Déet, kenn du la ko wax. Ñaanal visa.
Ñu may la ko. Kéemaan nga.
Sang bi dafa bari yoo xam ne mi ngi ak ñun. Ñu xam ko. Te kenn jàngaluñu ko.
Lu ñu donn la.
Yàlla moo ñu ko may.
Donneel amu ci.
Parce que Yàlla day maye lu ne. Ndono am na. Mais jàng dafa gën a wóor.
Jàng.
Doon sa baay, doon sa baay ko gën.
Ah, loolu daan naa ko dégg. Loolu moom lu wér la. Luñ daan
Déggoo ñu ne la xadd mi ngi xuloog tak tak yi seelu yëgul.
Olof la. Loolu olof la, foofu du ma fa dugg. Foofu dafa xóot te yaatu lool.
Sang bi. Foofu dafa mënu ko wax.
Foofu dafa xóot.
Waaw.
Sëñ Abdou Lo, foofu dafa xóot, borom distance. Cey borom distance. Léegi dañuy jëm ci li nga xamante ne nii mooy suñu deuxième partie, mu doon actualité. Gannaaw bu ñu waxee ci li nga xamante ne nii mooy mën-mën gi nga xamante ne nii kenn dootu ko naatable nag. Moo tax sax ñun ñu gàttal wax ji foofu noonu, parce que xam nañ ni sëñ Abdou Lo kenn dootu ko laajteeti ci côté mën-mën ak côté xam-xam. Waaw, raw nga ñu bari ci xam-xam. Léegi nag leneen li ñu jëm mooy ci actualité, rawatina politique bi. Affaire Sonko yi moom, sëriñ yaa ngi ciy génn, ku nekk a ngi wax, ku nekk a ngi wax. Waa déet waay sëñ bi, ku nekk a ngi wax. Ah, kéemaan la, kéemaan la. Ñu ne dañu def lu tey taxaw xool li muy def nii lan la. Li muy def mi ngi wëndeel de, mi ngi wëndeel de, waaye leen de bëgg nañ koo xam. Sonko de moom ay mbiram, ah baadu moom lay xool, naa moom lay xool si.
Ma wax la lu yéeme ci wàllu actualité.
Dëgg la.
Defar waatal. Sang bi. Réew mi.
Waaw.
Balaa élection yi di am. Kilifa yu bari. Boo moytuwul dinañ wuy ji suñu borom.
Kilifa yi
Li ma lay wax nii. Allô Sénégal laa ko waxee de. Waxoon naa leen fi ne leen verdict bi du mujj fenn, Sonko moo koy gagné.
Dëgg la.
Fii laa ko waxee ci Allô Sénégal. Wax naa leen fi ne leen. Kilifa yu mag danañ génn àdduna amul.
Am na.
Ñaata kilifa fi génn àdduna?
Bari na.
Émission bi ak léegi.
Bari na.
Am na ñuy demaat.
Am na ñuy demaat nii.
Am na politique yu bari.
Ah.
Danañ leen tëj.
Ah.
Am na ñu ñu yaakaar ne danañ bokk ci élection yi, duñ ci bokk.
Loolu moom ay révélation la. Wala yow sëñ bi, léegi loolu noonu lan moo ciy pexe? Lu ciy pexe loolu?
Sëriñ bi.
Pexe waaw.
Sarax amul lu mu mënul.
Sarax.
Ñaan amul lu mu mënul. Te ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, ku ñu seet si ak koo mën a doon ñu fal la. Incha allahu rabbi.
Ak ku mu mënti Ousmane Sonko.
Mi ngi fi. Ousmane Sonko moom. La ma waxoon Yàlla. Bu walul buftu bi laa la wax. Kenn mënu koo too den président Sénégal.
Kenn mënu koo teree doon.
Yow xanaa déggoo li ma la wax.
Ah, dégg naa.
Bu Yàlla walul buftu bi mooy Yàlla boole ñëpp rey.
Damaa bëgg a leerlu rek.
Kenn mënu koo tee doon président fii ci Sénégal.
Ak li xew lépp tëj.
Xanaa yow déggoo ma.
Waaw.
Kan lañ mas a tëj 2 mois jël si wuñu la?
Waaw, loolu moom moo yéem ñëpp.
Kan?
Moo yéem ñëpp.
Kan lañ mas a jox délai? Délai bi jot te ñëw ñu jël si la.
Looloo yéem.
Dañoo xam lu ko fa teg.
Kenn xamu ko. Kenn xam moo tax ñu ñëw.
Sëriñ bi Bii mooy sama ñetti yoon ma di la ko wax.
sa xam-xam.
Ousmane Sonko, bu ko Yàlla reyul, Yàlla walul buftu bi ñëpp dem. Élection yi am. Kenn mënu koo tee doon candidat te kenn mënu koo tee doo jël Réew mii di Sénégal daagu ba pale mu dugg fa.
Waaw, mais Macky Sall, est-ce que du ko teree jël? Macky Sall troisième mandat baa ngi nii.
Sang bi.
Jàdd na di.
Macky Sall ci boppam, Macky Sall, Macky Sall.
Waaw.
Boo ko yeewoon na ko lu la wax loo du ma bokk troisième mandat, xamu ko.
Xamu ko, xamu ko.
Ka gaangaa te gaangaa tig tig taxun. Loolu séeréer moo koy wax, nee na loo gis am na lu tax.
Am na lu tax.
Te gaangaa tig tig taxun, parce que man damaa yaroo ci séeréer yi.
Dëgg la, mais du menace yi nga.
Dama ma ne la Menacé ak lépp ci yam.
menacé ba sonn nag, européens yi dañ ko.
Réew mii, ku fi mayul Sonko jàmm doo am jàmm.
Doo am jàmm. Sëñ bi, li ngay wax kéemaan la de.
Ma ne la waxewu ma ci par parloo. Damay waxe ci côté xam-xam ak côté mystique, parce que bari na sëriñ suñ jëloon ñoo xam ne ñëpp dàq nañ leen.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que dañoo dem ba xam ne ñoom lii ñu bëgg mënut a nekk te ñu ngi lekk xaalis bi. Ñu dàq leen, évacuer leen.
Évacuer leen. Ci wàllu
Te sëriñ te bari na ay kilifa yoo xam ne buñ nee waaw Yàlla du ko delloo, te ñu ngi ñaanal Ousmane Sonko.
Ñi ngi koy ñaanal, ñi ngi ñaanal Sonko.
Waaw.
Sonko kon daal moom Sénégal gi yëpp moom.
Ñëpp jox nañ ko bopp ci kàttanu Yàlla.
jàpp nga ni ñëpp ñëpp ñëpp
Ndax Yàlla moo ko def. Kenn mënu ci dara. Ousmane Sonko Yàllaa ko fal.
Dëgg la.
Yàllaa ko taal. Te taal bu Yàlla taal sànni ca matt gën nga di ko fay. Boo ko fayee la la cay fekk bu ko xam.
Ci noonu rek la ñuy plonger directement, sëñ bi, dugg ci sport. Sport nag moom tey dañuy wax ci làmb.
Sëriñ bi, dama doon wax te yëggali ma nga dagg ma.
Ah waa, kon acca.
Xale yu ndaw yi ci nawet bii, nañ bàyyi xel seen bopp, 22 ans yi jëm kaw. Ñu bari danañ tukki. Waaye ñu bari danañ dee.
Fa lañ doon jëm.
Ma ne 22 ans yi jëm kaw, nañu bàyyi seen bopp xel. Ñu bari danañ tukki, waaye ñu bari danañ ci dee. Li ma waxoon kees yi jóge Europe ba léegi bu ma tëddee ñi ngi ma koy wan.
Ah.
Tay jigéen a ci ëpp.
Kon ñu bari dinañ dem nii.
Déggoo li ma la wax de.
Waaw.
Europe.
Waaw.
Nañu bàyyi seen bopp xel. Te wut ay ñaan ci seen bopp. Billaahi, kees yi ma gis ñuy ñëw. Xaw ma nu ñu toll. Te ay jigéen a ci ëpp. Te li ma lay wax yaa ngi fi, maa ngi fi.
Ci européen Européen la.
Du ma wax luy dañ ci kattanu Yàlla. Incha Allah.
Wala ci africain yi.
Côté Italie.
Waaw.
Jàpp Espagne. Jàpp côté Maroc. Jàpp côté Amérique.
France.
Jàpp côté Angleterre. Nañ bàyyi seen bopp xel. Kees yi bari na de.
Keesu nii.
Yii indi Sénégal fii.
Yii indi Sénégal.
Maa la ko wax. Terrain yi bari dañ koy dindi.
Ree.
Ku la ko mas a wax?
Kenn. Fii
Bàyyi leen xel nawet bi. Ku am xale bu ndaw, ku am xale bu ndaw ci nawet bi, samp ko.
déggee.
Nawet bi day diis.
Day diis.
Te bakkan yu bari dañ ciy rot.
Ci nawet bi.
Maa la ko wax. Te accident yi danañ bari tamit.
Accident yi.
Danañ bari ci tali bi.
Accident yi bari woon na 2020.
Dana bari waat ci tali bi incha Allah.
Dina ñëwaat.
Te li ma la wax nii, buñ deful ay sarax, defoo ci sa bopp ñaan, booy dem doo ko tey.
Booy dem Sacrifice yi ci réew mi.
Sacrifice yi ñoo bari. Sëriñ bi, réew mi sacrifice yi ñoo bari.
Ah sëñ bi, loolu kéemaan la.
Li ma lay wax dama koo xam. Li ma lay wax, fii ma toog laa la koy waxee, te li ma koy déey mi ngi ma koy déey.
Mi ngi la koy déey.
Sacrifice yi bari nañ. Na nit ñi bàyyi seen xel te wuti ñaan te bàyyi dañ maa nax.
Dañ maa nax.
Ku dem ci kii naxaate mu nax la.
Ah, da ngay dem ci sëriñ bi ko.
Da ngay dem ci ki man mu defal la nga gis.
Ki mën. Ki mën. Ki mën. Léegi sarax yi tey bu ñu jugg ci sarax yooyu noonu nga xamante ne nii moom la ñu war a def.
Sang bi, xam nga saraxu nit ki dafa am. Saraxu nit ki dafa am. Saraxu kër gi dafa am. Saraxu famille bi dafa am. Saraxu njaboot gi dafa am. Sa njaboot nga bëgg a aar ba ñu mucc ci lii di ñëw, ñëwal ci Sëriñ Abdoulaye borom distance mu sampal leen. Bu leen sampoo, buñ tëddee nañ nelaw ci kàttanu Yàlla. Bu dee famille nga bëgg ñu samp leen, ñu samp leen. Ñëpp dañuy juboo nekk ci jàmm.
Kon yow da ngay samp yow côté bépp.
Sëriñ bi, wàllu samp bi, ndigal li ma ci am, foo mën a nekk ci àdduna bi lu lay metti, boo ma wooyee ma faj ko ci à distance.
Waaw. Waaw.
Ñetti baat rek bu ma la ko joxee nga wax ko loola faju.
Tey Khalifa Sall bu ñëwoon pour nga samp ko.
Waaye dégg maa Khalifa Sall, yow xanaa déggoo li ma la wax. Ku mën a doon ci àdduna bii, toowoo ma ci pour ma samp la. Loolu day wax. Xanaa man gëmatuma Yàlla, xanaa gëmatuma sama baay. Nga xam ne Serigne Babacar Sy direct lañ ko tuddee. Amul jadd jaddal.
Cey sëñ bi, yaa ngi
Dafa juddu rek baayam ne Serigne Babacar Sy ngi nii. Musul wax luy deñ. Musuta ñaanal nit muy dikkaat.
Sëñ Babacar.
Defal nañu lépp moom sama waay. Sëñ Babacar lañ ko tuddee.
Sëñ Babacar, waaw.
Defal nañu lépp doog a dem. Nee naa la man ndoolam bu doon ay milliards, kii moo ma ko gënal.
Ci lii rek.
Ndax lu ma ci bëgg moo ko tegee sama bopp Yàlla faj ko. Ci barkeem.
Ah ñun de gis nañ li Yàlla di faj ci sa côté.
Gis nañ li Yàlla di faj sa côté yëpp. Gis nañ tamit xam-xam boo xamante ne nii moom tey dafa bees tàkk, maanaam xam-xam bi dafa mel ni dafa renouveler, da nga ko renouveler maanaam.
Ma wax la benn affaire bu yéeme.
Waaw.
Ñu jàll ci côté bi nga bëgg ñu jàll fa, ñu tëj émission bi. Mooy jamonoy nawet bi, ñi ciy wut garab nañ ko bàyyi.
Garab.
Ku ci bàyyiwu la wut garab ci nawet, da nga yéen néew ay résultat, te ñu koy wut da nga leen lor ndax dañuy faatu. Parce que ndox mi njëkk a wàcc, ci la reen yi di naan ba màndi.
Reen yi.
Te reen yi buñ naanee ba màndi, mystique bi nga ci bëgg a def doo ko am. Dos bi day wàññeeku.
Kon daal kon yow léegi nii ngay def sa lépp li ngay.
Man def naa lépp bu yàgg.
Yow def nga lépp ba pare.
Balaa nawet bi di ñëw. Képp ku ma soxla ci àll bi ngay njaboot. Parce que garab yi ay njaboot lañ de.
Kon yow yeneen sëriñ yi ngay wax.
Ma ne la garab yi ay njaboot lañ. Te garab gooy dagg am na loo koy neexalee. Parce que Yàlla moo ko saxal, yow saxaloo ko. Yàllaa koy dundal. Ni mu lay dundalee. Kon boo koy dagg neexal ko ba pare.
Neexal ko ba pare.
Te li nga koy neexale nag, faw nga xam ko, waaye ñëw dagg garab yóbbu, aajo yi du faju.
Kon daal yow kàddu yi nga yëkkati nii léegi moom pour sëriñ si nga xamante ne.
Waaw, sëriñ su bari dañuy jënd ay reen, waxuma ak ñoom. Man fii laa dëkk ci àll bi.
Dañuy jënd ay reen.
Dañuy jënd ay reen. Man duma sëriñ soosu de. Lu may wut fii laa koy wute.
Ah non, yow fi ñu la fekk moom ay reen la moom.
Man lu ma jaaxle fii laa koy wutee. Sunguf su ma bëgg fii laa koy defaree.
Dëgg la.
Sang bi, li gën a yéeme, maa ngi cuuraay loo xam ne dayu gileem lañ koy defaree. Ak dayu mbaam. Bopp mbaam, bopp xaj. Boo ko suuroo, bu dee dëmm la jàpp, da ngay yuuxu.
Da lay bàyyi.
Day yuuxu.
Day yuuxu.
Kër goo ko wis, dëmm du fa dugg, saytaane du fa dugg, rab du fa dugg.
Ah sëñ bi, loolu moom.
Lu yéeme laa lay wax.
Yooyu noonu, yooyu yéeme na. Yooyu yéeme na lool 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 lool. Sëñ bi daal, man daal instant bii nii xam naa ne émission bi gàtt na gàtt goo xamante ne nii tey li ñu war a wax yëpp ci ay révélation xajut fi. Xam naa moom dañuy jàpp émission yi rek di, parce que nit ñi ñooñu ñu duggaat fi, te xam naa bu ñu demee dinañ ñu duggaat leen fi, te kon ko loolu la faw ñu fiy dugg ko duggaat. Ñoo ngi koy leen ñaan sa téléphone moom suñu numéro nga koy bañ a def privé, nga koy bañ a bloqué wala nga koy bañ a def silence. Waaw, nga ñuy may rek ñu lay woo di la jot pour nit ñi di la mën di la di baaxoo ci xam-xam bi nga nekk nii, bi nga am. Tey leneen li nga xamante ne nii moom mooy jeexal suñu ponk bi mujj, moo doon sport. Tey sport dañuy wax ci làmb. Làmb ji tey yéeme na, Tapha Tine.
Sang bi.
Sène lañ ci wax.
Man dama ne woon wàllu làmb sax dootuma ci wax. Dootuma ci ñaan tamit. Man dama ne woon wàllu làmb pare naa ci. Duma ci ñaan, duma ci wax. Mais tey ma wax la lu yéeme.
Ci làmb ji.
Gis nga làmb dafa fay te nit ñi xamuñu ko. Te li ko fay, ci arène nationale la nekk.
Arène nationale benn.
Waa ji fa ne, ponkal la.
Waa ji fa nekk arène nationale.
Dérangement bi ñu koy déranger. Làmb dina dem ba boo moytuwul kenn dootu bëre.
Kenn dootul bëree.
Lu leer, yow ñaata combat daan am ci at mi?
Waat bari na.
Léegi ñaata combat mooy am?
Bareetul.
Te du doon combat jànq.
Waa est-ce que Est-ce que du Gaston Mbengue bi feebar moo tax?
Combat yu ndaw lay nekk. Sëriñ bi, loolu du ci dara. Gaston, yal na ko Yàlla wéral. Gaston dafa feebar.
Waaw.
Yal na ko Yàlla wéral.
Moom li ko yéeme na.
Waaye Gaston, li koy faj, kilifa gu mag lay doon.
Kilifa gu mag.
Sëriñ bi, waxuma laay caaxaan de. Li ma lay wax nii lu ma xam la. Gaston Mbengue, yal na ko Yàlla yëkkati.
Dëgg la.
Mais ci kattanu Yàlla mbaaxam, bis bu koy yëkkati, kilifa gu mag koy yëkkati fi mu tëdd.
Kilifa gu mag.
Li ma lay wax du caaxaan de.
Tey bu famille Gaston Mbengue daag woon ba ñëw.
Déggoo li ma la wax xanaa? Foofu lay yem. Du ma ci sori.
Doo ci
Yal na ko Yàlla wéral.
Waa léegi Papa Boy Guinée mi nga xamante ne nii moom day daanoo ko daanoo.
Papa Boy Djiné moom na bàyyi bëre.
Sëñ bi, déet waay.
Ah waaw.
Bàyyi bëre.
Yow da ngay daanoo ko daanoo ko daanoo ko daanoo.
Waaw, mais bëre yooyu du moom lay dundalee njabootam.
Waaw, sang bi, sang bi.
Waaw.
Xam nga man damay tiit yenn saa yi. Parce que dama seetaan, xam nga bariwuma lu may seetaan ay vidéo.
Dëgg la, waaw.
Dama seetaan muy waat, ñu ne ko sa mag nee na bul waat. Mu ne barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sang bu tedd boobu. Nga di ko waate. Nga ñëw ñu daan la, boo demee looy wax waa kër ga?
Lu muy wax waa koñ ba? Loolu tamit lu mat a sóoraale la.
Non, waat baaxul. Am na loo xam ne sax Yàlla moo lay condamné.
Mais bari na ci mbëri nag.
Ma ne am na loo xam ne boo ci waatee Yàlla moo lay condamné. Doo ci man dara.
Mais su lu mu takk Ndeye Gueye moo tax.
Sang bi.
Waaw.
Pour ñu jeexal, ma wax la ñaari baat.
Léegi doo ñu wax ci lu tax mu takk, li mu takk Ndeye Gueye?
Non, loolu moom du ma ci wax parce que vie privée jàmbur la. Sama yoon nekkul sama yoon nekkul ci loolu, du ma ci wax.
Du gaaf est-ce Ah kon baal, man damaa jàpp ni gaaf la.
Ma ne Buñ bëggee ma wax ci nañ ma seet si.
naan gaaf la.
Du ma ci wax tey.
Waaw, ñun dañ laa seet si pour nga wax.
Ma ne Ñoom nañ ma seet si ma wax leen.
Ah. Ah.
Mais man duma ci wax tey fii ci émission bi.
Kon baax.
Ma ne wàllum kayit ku ko bëgg, borom distance a ngi fi. Incha allahu rabbi, ki may yebal ci ambassade bi mooy génnee sa kayit teg ko ci taabal ji.
Ki ngay
Ñu jox la ko te doo ci man dara. Muy wàllu visa, muy wàllu kayit boo déposé bañ a génn.
Lépp.
Ku ñuy tëj kaso, ñu war laa tëj 4 heures. Bu ko borom distance xamee, 4 heures 2 nga génn.
4 heures 2. Xanaa da ngay taxal jaaro, da ngay taxalaate jaaro.
Man du ma defar sax jaaro parce que bàyyi naa ko, parce que dafa bëri folklore.
Ah, jaaro il faut ko.
Banaa ko. Defaratuma ko. Doon naa defar jaaro boo xam ne boo ko takkee, foo romb wërsëg lay topp, doo topp wërsëg.
Ah.
Te del di nelaw ñu lay woo téléphone.
Dëgg la.
Lekkal ñu lay woo téléphone, sangul. Sa téléphone di sonné ñu lay may alal. Doo ci man dara. Mais bàyyi naa ko parce que folklore yi dafa bari.
Ci jaaro ji. Ci jaaro bi.
Kii rek lu ma ci bëgg a liggéey, liggéey ko ci.
Ci bant bi.
Lu ma neex.
Bant bi.
Waaw.
Waaw, bant bi loo si bëgg a liggéey.
Lu ma ci bëgg a liggéey, liggéey ko ci. Ci kàttanu Yàlla.
Dëgg la, dëgg la. Sëñ bi, suñu émission tiré na à sa fin, jeex na malheureusement. Li ñu war a wax gudd na, bari na, xam-xam bi fi nekk yëpp mënuñu koo jeexal, ndax xam-xam bi moom gis naa ni comme tool la rek, comme fii ni mu yaatoo rek noonu la xam-xam bi yaatoo. Man xam naa du hasard nga ñëw nekk taxaw fii nii, parce que da nga ñëw wan ni lii lépp maanaam xam-xam la boo yore, maanaam tool bi yëpp fi foo sànni sa bët xam-xam la boo mbubboo. Tey nag léegi du ñu mën a jeexal bii xam-xam bi yëpp, faaw ñu dem ñëwaat. Léegi sa wax ju mujj lan la?
Sama tàggatoo bu mujj mooy jànq yu jigéen yi war a sëy. Danañ bari de, mais duñu yàgg ci seeni sëy.
Duñu yàgg ci seeni sëy.
Xale yu góor yi takk jabar jamono jii, bala ngaa takk jabar ñaanlul, bala ngaa jënd oto xool ko, bala ngaa ànd ak nit xool ko, bala ngaa luyee xool ko, bala ngaa tabax xool ko.
Ba pare. Ba pare. Ba pare.
Loolu laay wax, pare naa ci. Tàggatoo bu mujj bi mooy di sant sama entourage yëpp.
Dëgg la, sa entourage.
Parce que nit ku amul entourage amul.
Mu doon ñu baax.
Ñu baax lañ ci liggéey bi yëpp. Di sant sama rakk ju baax Serigne Moustapha Lo borom fourne bi. Di nit ku Yàlla baaxal.
Borom tàngal.
Di nit ku am xam-xam.
Taalkat bi. Taalkat baa ngoog, sëñ Moustapha Lo.
Maa ngi koy sant di ko gërëm parce que rakk ju baax la. Ñoo bokk ndey ak baay.
Non, kooku xam-xamam Non.
Mais nit ku baax la, nit ku yaatu, nit ku bëri xam-xam. Du ma ci développé.
Dafa yéeg xam-xamam. Xam-xamam yéeg na.
Li may ñaan mooy Yàlla na réew mi am jàmm.
Amiin.
Sama mbokk Cheikh Bara Ndiaye Yàlla na génn.
Amiin.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Amiin, amiin, amiin.
Macky Sall ñi ngi koy ñaan mu bàyyi Cheikh Bara Ndiaye mu dellu ci njabootam.
Mu génn.
Faj soxlay jàmm Yàlla yi, parce que tëj biñ ko tëj nii, li mu waroon a faj ci ay soxla kenn xamul nu mu toll.
Dëgg la.
Te képp ku ko tëj jàppal ne yaa ko gàddu. Te boo lëgee Yàlla wax ak yow.
Dëgg la.
Parce que soxla bi nit ki daan am mu dik ko fajal, nga gàllankoor soxla boobu, boo lëgee Yàlla duma la. Doo ci man dara.
Dëgg.
Loolu lay tàggatoo.
Dëggit, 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 dëggit. Kontaan nañ bu baax, téléspectateur Allô Sénégal, ñu leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu li nga xamante ne nii mooy émission bi ñu dalaloon tey sëñ Abdou Lo borom distance. Tey wax na ci côté distance yëpp nag, yaatal na ci côté yëpp, tengaade bi, habillement bi, jàllaabe bi, ba ci lépp mu doon kéemaani kese. Kii moom yéeme na trop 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 trop.
Maa bett rek.
Xanaa dañuy waxaat rek ni prochaine fois rek ñu dajewaat fii mën a waxtaanaat ak moom ci yeneen i xam-xam yu bees yi, parce que moom ci loolu lay dox, ci tendance xam-xam lay dox. Ñu waxtaanaat ci yeneen xam-xam yu bees yi. Sëñ Abdou Lo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.